Ya nga xam ne yow jullit waruloo ko ñàkk xam ci sa diine, te boo ko xamut am bàkkaar, boo ko xamee jëfe ko am ngërëmal Yàlla. Yépp fii lañ la koy jàngale. Na ngeen partager fii nga xam ne mooy YouTube bi ngay dégg sa nopp, partager leen ko te di ko fi jàng si. Li mënta ñàkk, ku fi teg sa tànk te koo bàyyi di nga am ngërëmal Yàlla dem ajjana. Te yow jullit loolu mënta ñàkk ci yow, dinañ la ko jàngal fii. Bokk na ca ñañuy beccingal wa rajulun la yujibu daxwata isa duhiya, jëmm joo xam ne saa su ko mbokki jullitam ya woowee ci ñu dimbalante ci mbir, moom du nangoo bokk ca loola. Kooku tamit ëllëg dañu koy beccingal, mooy sunu borom day sàggane ay mbiram. Wasaabun ak waxambaane woo xam ne yu dayihu sababahu wa huwa faarixun, waaye walam yatlubul ilma, ak waxambaane woo xam ne waxambaaneem nga sànku na ba mu dem ba màggat di ko dugg, te amoon na jot lool, feexoon na lool, waaye jiimu ca sàkku xam-xam wal adaba, rawaate na xam-xamu teggin ya jëm ca diine. Ñooñu tamit sunu borom da leen di beccingal. Warajulun ak waajoo xam ne sapahaanun lekk na ba suur, ndax sunu borom may na ko loxoom jot ginnaawam, waaye wajjaaruhoo dëkkandoom ba kët jaayun aji xiif la, aji tumuranke la, lu mu am yemale ko cëg putam, du ko may dara, du ko dimbalee dara, boppam rek putam dong, waaye du dimbale kenn. Mu ne kooku tamit sunu boroom dina ko masa beccingal, teyit waa addina danañ ko masa beccingal, dina masa wéet lool. Mu ne mi ngi gis dëkkandoom ba ànd ak ab xiif, ànd ak ak tumuranke, ànd ak ak ñàkk, waaye wala yuthimuhu, du ko may dara lu mu lekk, say an dara dara dara, du ko dimbalee dara, mina taxaami ca ñamam wa, muy ca wërsëgam wa, du ca dimbale kenn. Kooku tamit ëllëg sunu borom da koy beccingal. Waxaala wax na Kahbun, sang ba ñuy wooye Kahbun, istaxrajatu mina tawriiti, génne naa ca téeréeb tawriit ba nga xam ne sunu borom moo ko wàcce woon, isna tey asarata kalimatun, génne naa ca téere booba 12 baat. Wa katabtuha, ma bind 12 baat yooya fii waraxatin ci aw këyit. Wa alaxtuha, ma daldi takk këyit wa fi unnuxi ci saak doq, ba nga xam ne duma tàggook moom, duma soreek moom, saa su ma bëggee xool mbind ma, ma xool ko. Wa anna ansuru ilayha, dinaa xool mbind mooma kulla yawmin, bépp bis bu nekk, maratayni, ñaari yoon. Al ula, xool bu jëkk ba, yaa ibna aadama, muy bind wu jëkk wa, sunu boroom ma nga cay wax ne yow doomu aadama, laa taxaf, bu ragal mukk, min sultaanin, buurab àddina boo xam ne ragalul Yàlla, maa daama fiyek ma ngay sax mulki sama nguur gi man sa boroom baax yen di aji des. Te it loolu nag mooy aji sax ba tàyyi, mooy aji sax ba faw. Sunu boroom ma nga cay wax ne yow doomu aadama, bu ragal buur bu ragalul Yàlla, fii ak sama nguur gi man aji màgg ji nguur ma ngay sax, te nguuram googu nag mooy aji sax ba faw. Saaniyatu, ñaareelu bind wa, ma nga cay wax ne moom sunu boroom, yaa ibna aadama, yow doomi aadama, laa taxaf, bu ragal mukk, fawaatu risqi, wërsëg wu la raw, maa daamat feek ma ngay sax xasaa yi nii sama magasin wërsëg yi man sa boroom mam loo watan di fees dell, te waxasaa yi nii samay magasin man sa boroom laa tan faddu, duñu jeex mukk. Kon fas yéene la ñaq rek di dabu sa wërsëg, man sa boroom dinaa la jox wërsëg, ndax wërsëg yi nekk fi man Yàlla duñu jeex mukk. Boo ko gisul fee, demal wëri ko fële, boo ko gisul fële, demal wëri ko faa.
Yàgg-yàgg dinga ko gis. Saalisatu ilax, ñetteelu bind ba, ba fa mbind ma yem nag, lii la Sëriñ Tuubaa bind, foofu la yem, ndax téere bu dul alxuraan du ca nangoo sori. Nuktatun, lii ab sew-sew la. Saala Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla yërëm, laajoon na baxda saali ina lenn ca way baax ya. Mu woo ko ne ko: maa ngi lay laaj bépp sikk boo gis ci man, nag ma ko wax. Kooko toog di déglu Seydina Omar. Waxaala Seydina Omar ne ko: hal ra'ayta min ahwaalihi say an takrahuhu? Ndax gis nga ci samay mbir loo xam ne sib nga ko, neexu la, te man Omar ma di ko def? Ndax gis nga loolu? Xaala, waaja ngay tontu Seydina Omar ne ko: samihtu annaka wadaxta raqifatayni ala mahidatika. Ah waaw waaw, am na lu ma dégg de. Yow Omar day, dégg naa boo tegee sa ndab la nga xam ne moom ngeen di xéewloo yaa sak njaboot, yaari mburu nga cay teg, te yaari mburu yooya wenn wa rek doy kon na la yàgg sa waa kër, waaye weneen mburu wa daanaka ak yàq la. Loolu day dégg naa ko. Wa anna laka xamisayni ahaduhuma li layli wala xaru li nahaari. Te it dégg naa am nga yaari mbubb, menn ma danga koy sol ci bëccëg bi, menn ma nga di ko sol ci guddi gi. Yaari yëf yooyu daal dégg naa mi ngi am ci say mbir, te lu ci ne rek mënoon nga jël benn ba, ba ca des nga may ko sa moroomi jullit yi nga xam ne am nañ ci aajo. Fa xaala al ra'ayta xayra haza? Omar ne ko: ndax gis nga leneen ci saa jëm ma di ko jëf lu bokkut ak loolu? Xaala laa. Waaja ne ko: déedéet, gisuma dara. Ñaar yooyu daal laa xam ne sib naa ko, te yow mi nga xam ne yaay buurab jullit yaa ngi koy def, te it bu la ci ñëpp royee dina am ñu tumuranke. Xaala wallahi inna haazayni aydan laa yakoonaani. Omar ibnul Xataab ne ko: géñ naa ci Yàlla may aji màgg ci nguur, yaari sikk yooyu nga wax ci saa jëmm ji ak ci saay mbir dootuñu am mukk. Wenn mbur wi dinaa koy dimbalee jullit yi, menn mbub mi tamit dinaa ko jox benn jullit mu di ko dimbandikoo, waaye yaari sikk yooyu dootut am mukk. Lanu ci jànge nun jullit nag mooy an leen dimbalante, jàppalante, yërëmante. Na ngeen abonné ci seen bii muy Cheikh Mbacke Ndiaye essentiel islamique. Bu soobee Yàlla di ngeen xam li ngeen war a xam ci seen diine, jëfe ko ni ko Yàlla bëggee, am ngërëmal Yàlla.